Xëy na lan moo tax moom fësalu ko, wala boog boobu ba léegi xëy na lan moo tax mbir ma fiitul woon également. Peut-être moom jàpp na ne bu fekkee ne loolu noonu la demee, jàpp na ne xëy na soxlawul engouement wala dara. Bon, mu demee noonu, on peut s'en.
Voilà, mooy les cas yi nga xam ne nag moom laa jot a junj nii. Xëy na dafa daal di ñëw sans pour autant que mu daal di woo ñi nga xam ne nag ñoom ñooy mbooloo mi. En attendant, waaw, Pape Malick Ndour.
Defaroon, defaroon, defaru leen, defaru leen, defaru leen.
Tamit yëgal, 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 yëgal. Pape Malick Ndour tey blanc avec noir. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Jërëjëf. Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay bu baax.
Lan moo nekkoon tey taxawaayu tey fii ci cybercriminalité?
Waaw, tey dañu ñëw.
Foofu ko mu ngi nii, mu ngi ngay wax. Mu ngi nii, moom moo ko moom.
C'est bon.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax. Donc nu ngeen ko seetloo, dañoo ñëw fii pour témoigner suñu solidarité à notre camarade Badara Gadiaga bi nga xam ne Sénégal xam na ko ci taxawal Sénégal, Sénégal xam na ko ci xeexal Sénégal. Ñu ñëw fi nag pour wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ne leen suñu yaakaaree ne dinañu mën a museler la population, dañuy juum. Sénégal kenn mënu ko noot, Sénégal kenn mënu ko museler. Su fekkee dañu yaakaar ne ñoom mën nañ def ay pexe ba kenn dootul waxati Sénégal, dañoo juum, te loolu mënu fi am. Ñoom dañu wax ba jot réew mi, ñun dinañ wax ba jëlee leen fi. Waxuma ci jox sax, mais dinañu jëf ñoom itamit ba jëlee leen fi, incha Allah, bu neexee Yàlla. Li fi am, ñëpp gis nañ ko, jaay doole la, incompétence boo ànd ak bëri wax, loolu moo am Sénégal. Mënuñu liggéey, xamuñu liggéey, amuñu vision, amuñu programme, amuñu ambition, te incha Allah jotu nañu ne du ñu am résultat. Loolu nag moo tax pour masquer leur incompétence, ñu ne xaaral ñu terroriser Sénégalais yi, xupp leen, rëppatal leen, jaay leen doole ba kenn dootul ñemeti wax. Li ñu ci naqari mooy Pastef mooy parti boo xam ne ñoom li ñu leen xamee mooy provoquer, xasaate, saaga. Soo provoqué, xasaate, saaga ba pare, nga daw res di woote wallu, di woote procureur. Loolu du yëfu gor, loolu du fulla, du fayda. Politique soo ko wootee, da ngay mën a am assumer. Soo amee sañ-sañ ak fulla bu toll ni jàpp nit du dugg ci vie privée, su la tontoo da ngay am responsabilité bu toll ni nga tontu ko ci li mu la wax. Waaye nga tooñ, njoos, tapas, daw di woote procureur, loolu du fulla, du fayda, du fit, du ngor, du jàmbaar. Soo amee ngor, am jàmbaar, mooy loo wax da ngay xaar ñu tontu la si. Débat politique bi nag, ñëpp seetlu nañ ne si bés yi peesu weesu, ñëpp seetlu nañ ne niveau bi dañ ko relever. Niveau bi relever nañ ko parce que dañoo wane ne ñoom dañoo incompétent, wane ne bor bi ñu doon wax tey, Sénégal leb na 10 200 milliards ci 15 mois. Mais ñoom, au lieu ñu tontu ci loolu, dañuy préférer jël débat bi wàccee ko ba mu nekk débat bu suufee, ba pare nag di wëlbatiku naan way opposition bi amuñu idée, opposition bi ay saagakat lañ, ay xaskat. Ñoom ñoo njëkk saaga, ñoo njëkk xas, ñoo njëkk wax lu ñaaw. Ñun lu ñu def mooy invité leen ci débat d'idées, invité leen ci dette, invité leen ci croissance, invité leen ci niveau de développement bi nga xam ne Sénégal dafa yeggoon te ñoom tey ñu delloo ko ginnaaw. Ñun ci loolu lañ leen invité. Yaakaar naa képp kuy seede di wax dëgg, xam nga ne opposition Sénégal, taxawaay bi mu am mu nekk taxawaay bu rafet, taxawaayu idée la. Waaye nag yu mel nii nga xam dañ koy regretter, ñoom ñoo koy andiwaat Sénégal, mooy saaga, xasante, waxante lu ñaaw, te loolu ñun bëgguñu ko. Waaye nag ne Sénégal yëpp xam ne li xew ñoom ñoo ko provoqué. Léegi nag dañ ko waroon assumer, assumer wuñ ko, ñu ngi woo justice. Message nag bu ñu joxe mooy justice, ñun dañ ko respecté. Badara, on a bien apprécié son comportement, ndax lii mooy gor, lii mooy fulla, lii mooy fayda. Yoon su la wooyee, doo woo ay Sénégal ñuy génn pour xeexal la, ay nit di ci dee. Ñun lii la ñu xam, lii mooy opposition républicaine, mooy respect justice. Justice bi nag na xam ne ñi jàkkaarloo ak ñoom muy opposition, ay ñu républicain lañu, ay ñu xam Sénégal lañu, ay ñu bëgg Sénégal lañu. Donc ñu ngi am yaakaar pour une dernière fois que justice bi cette fois-ci dina bañ ñu ridiculiser ko. Justice, ñu ngi leen di jox message bu simple: bu leen nangu ay politiciens di leen instrumentaliser. Fàttaliku leen ne ñoom ñii, bu ñu leen doon saaga démb, di leen xas démb, ñun ñoo fi nekkoon ñun di leen défendre, ñun ñoo fi nekkoon démb di woote république, ñun ñoo fi nekkoon démb di wane ne li ñu leen di teg waru tegoo. Donc tey fàttaliku leen loolu, ngeen bañ nangu kenn di leen instrumentaliser, bañ nangu kenn di leen wax lu ñaaw. Procureur bi, il avait une très belle réputation ba fi ñu toll nii. Monsieur le procureur, bul nangu ay ñoo xam ne duñu dara Di ternir sa image, di ternir sa réputation, bul ko nangu. Bu la kenn jarul.
Derrière Badara Gadiaga?
Mais parce que simplement li ñu ko teg du yoon. Te fii, comme on dit, tey suñu tegee Badara lu ñaaw, ñun ñu seetaan, ëllëg ñun ñëpp on est en sursis. Tey bàyyiwuñu journaliste, bàyyiwuñu chroniqueur, bàyyiwuñu homme politique. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor micro tey, il suffit ngeen def benn analyse bu simple buy waree ne nguur gi doxul, léegi ñu jël leen jàpp leen. Donc ñun ñëpp dañoo nekk tey en sursis. Donc dans la mesure où nous tous nous sommes en sursis, suñu leen ñu toppee kenn ku bokk su ñun, dañuy am obligation, am devoir ñëw fii.
Pour la mise en demeure du groupe GFM.
Mais loolu yëpp on le condamne parce que nekkul yoon. Groupe Futurs Médias, ñëpp xam nañ ko ci démocratie. Mais dama ne ñun, président Macky Sall lu mu fi déggul fi, mais président Macky Sall dégg na fi lu nekk, xas nañ ko ci lu nekk, wax nañ ko ci lu nekk. Mais est-ce que tax na moom président Macky Sall yii ñuy def mu koy def? Mais nañu muñ. Nguur soo ko yoree nga nekk ci kanam, da ngay muñ, muñ, xam ne yaa jiite, nit ñi dañuy wax. Te nag surtout nag soo amee opposition boo xam ne débat di lay woote. Donc ñun loolu lañ leen di jox comme message: nañu arrêté loolu, nañu gëstu Sénégal. Ñoom bu ñu masqué seen incompétence ak seen ñàkk mën liggéey ak seen ñàkk am xam-xam ak yaakaar bi nga xam ne mu ngi commencé di jóge ci Sénégal, buñ ko masqué ci ay rëppatal ay nit, jàpp ay nit, jaay doole. Sénégal kenn mënu leen jaay doole, démocratie moo fi am. Tey moo tax ñu ñëw fii wane ne clairement nous sommes avec Badara Gadiaga et nous sommes avec toutes les personnes yi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi. Man maa ngi nii, ci prison bi laa jógee, dama demoon seeti ñoo xam ne dañ leen jàpp, muy Abdou Nguer ak ñoom Moustapha Diakhaté ak suñu otage politique yi nga xam ne moom la ñu am foofu. Ñoom ñëpp ñoom la ñu seeti woon, moo tax mu tardé ñëw. Mais dama leen ne ñun kaso taxul ñu bañ a wax, tiital taxul ñu bañ a wax, cybercriminalité taxul ñu bañ a wax. Cybercriminalité su fekkee dafa am ñu mu war a jàpp, mais am na ñu mu war a mën a jàpp. Mais le député là qui a provoqué cette affaire, moom la ñu war a njëkk jàpp.
Mais convoqué nañ ko sànq.
Mais dañ ko war a téye moom ci boppam. Donc convoqué nañ ko, bàyyi nañ ko mu dem. Donc ñu ngi yaakaar ne Badara Gadiaga aussi dañ koy convoqué, déglu ko, bàyyi ko.
Ki Badara Gadiaga léegi léegi.
Ah.
Ndax jàpp nga ñu mën ko bàyyi tey?
Mais dama ne suñ ko bàyyiwul, loolu mooy ne démocratie amu fi. Mais suñ ko bàyyiwul, loolu mooy wane ne jaay doole moo fi am. Mais nan nga mën a ñëw jàpp Badara Gadiaga ba pare di bàyyi ki nga xam ne moom moo sookee wax bi? Mais loolu mooy dëgg, mooy fulla, mooy fayda. Donc ñoom suñuy am exemple bu ñu war a joxe, loolu la. Nañu xool ki ñu war a jàpp, mooy ki nga xam ne moo sookee wax bi, jàpp ay nit, saaga ko, xas ko. Ndax moo yooyu ñu wax te bëgguma si ñëwaat, moom moo ko njëkk wax. Kee il n'a fait que commenter, mais le délit de commentaire ne doit plus am fii ci Sénégal. Ku nekk am na droit def commentaire, mais jaay doole.
Ni Adji Sarr dafay jaay boppam.
Waaw, mais loolu dafa ñaaw. Il faut que sénégalais yi fàttaliku ne au moment où l'APR et l'opposition ñu ngi wax ci dette, di wax ci croissance, di wax ci pétrole, di wax ci réforme fiscale bi nga xam ne Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp réew mi moo ñu ko digoon. Au moment où le Sénégal parle de ça, l'opposition parle de choses yoo xam ne sans importance, des mots yoo xam ne ñun ay gros mots la, bëgguñu ko wax suñuy doom ak suñuy njaboot duñu déglu. Mais nañu fàttaliku nag mot boobu ngay wax ba tax tey ñu convoqué ko. Yéen ñëpp d'accord ngeen nag ku ko wax, mais si Pastef la bokk. Donc suñuy wootee ak suñuy wax niveau débat, ñoom ñoo ko yóbbu foofu. Le niveau du débat doit être haut, je le dis avec force. L'opposition est une opposition qui est forte, une opposition d'idées, ce n'est pas une opposition de violence. Ngeen dégg ngeen ko chaque jour, ngeen dégg ñu ne waaye Sénégal amul opposition. Way su fekkee opposition mooy saaga, su fekkee opposition mooy xaste, su fekkee opposition mooy taal bus, taal BRT, effectivement on assume que le Sénégal n'a pas d'opposition. Mais si l'opposition c'est interpeller l'État sur la dette publique, si l'opposition c'est interpeller l'État sur la croissance économique, sur le développement et aujourd'hui le sous-développement bi nga xam ne Pastef ak nguuram moom la ñu bëgg yóbbu, mais l'opposition elle est là, elle est debout et elle est incarnée par tous les leaders qui sont aujourd'hui là.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Looy jàngatee Pape Malick?
Pape Malick.